الباقي من الأمراض.
وكب من أنكر باعترادي، براني باقي من الأمراض.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi ddin. Bokki jullit yi di bokki taalibe bi, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel ci jotaay yi. Tey ñu war a jël bindum ñetteel bi ci bindi Minanul Baaqil Xadiim. Ñu war a dale nag ci kerseg sëriñ bi radiallahu anhu. Sëriñ Bachir wax ni bokk ne ci kerseg sëriñ bi ni daana dem ba séen nit kuy def ak luubal ci biir kër gi, mu xàmmee ko, bu ko gis jëkkee gise kooku gisu ko, day randu ndànk ngir bañ ko gàcceel ba kooku def la muy def ba noppi daal di dem. Waaye war gi mu war nag ci moom mu digle lu baax di tere lu bon, rawatina ci ku mel ni moom ak ñu mu ko seqal, faaw dana dajale mbooloo mi. Waa jooje doon def lixóor ga teewee jataay ba, mu waaraate waaraate yu tar ci wet googu yi, wet ga kookee doon luubale, ba kooka bu deful dana xam ni wax ji moo ko moom. Mu doon jëmm ju daan moytandiku dari nit ñi, ndax daana wattandiku lu jëw lool ak rambaaj, ba àggoon ci dayo boo xam ni kenn ñemewut a dugg ak moom ci lu mel noonu ak ku mën a doon nag. Ba li ñuy wax sax ci ni dagan na ci jëw, muy waxtaan ak sa mbokk ci meneen mbokk moo xam ne dafa am lu seen diggante, nga di ci waxtaan te jubluwoo ko ayibal mbaa dara, loolu sax du ko jege fenn, xeet woowu sax du ko jege fenn. Jëw ak rambaaj moom bari na lool lu mu ko wattandiku loo moom sëriñ bi radiyallahu anhu, di rëyal lool seen mbir ci ay xutbaam ak i bataaxelam yi muy bind ak ndénkaan yi muy bind, yooyu bari na lu mu ci wattandiku loo ñaar yi. Sëriñ Bachir ne dégg naa ko benn bis muy wax moom sëriñ bi ne dëri yonente yi ak nit ak wàlli yi ak boroom xam-xam yi jëfe seen xam-xam de dañ ko tooke, mooy dañ ko poissonné. Wax ci ñoom lu ñaaw moog naan tooke naan poisson ñooyam. Bari na loolu mu daan faral di wax al muslimu, hadis bi mu koy baamtu lu bari bari, di wax ne al muslimu man salima al muslimuuna min yadihi wa lisaanihi. Bari na loolu mu daan wax hadisu al muslimu man salima, jullit mooy ki nga xam ne jullit yi mucc nañu ci aw làmmiñ, mucc ci ab loxoom. Bari na loolu lu mu daan baamtu hadis bi wax ni man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Képp ku gëm Yàlla, gëm bis penc, nay wax lu baax tey noppi. Dina leen bari na lool lu mu leen daan baamtu ñoom ñaari hadis yooyu, di leen fàttali nit ñi. Saa buy wax ak nit ba yëg ca luy tekki ni waaja dafa junj jëm ci ab jëw képp, daf ko jaaj jaaj ca saase. Saa buy wax ak nit ki ba yëg ci biir wax ji ni waa ji mi ngi jéng jëm ci rambaaj, mu jaaj ko ca saase. Tabuk sëriñ bi radiyallahu anhu, mu wax ni nag ak tabam moom, mu wax ni bu dee ak tab nag mooy sàllam yi mu daan war moom sëriñ bi, amul dara lu rëy ci moom ci joxe. Lu mu yor nu mu toll it, xelam li mu koy jox lépp mooy rek joxe ko. Moo tax da daan financé ay alalam ci ak jàppandi lool, di def isaar, te mooy loo bëgg-bëgg mbir rek aatan koo jox keneen. Li Alxuraan di tagg ni wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Saxaaba yi la doon tagg ba wax ni dañuy seet lañ gën a lañ bëgg ñu joxe ko, ak doonte ittewoo nañ ko sax, ak luñ ko soxla soxla rek. Mu ne bu jógee jëm ci lu baax day jaayu, day am mbégte lool ak di sikaréew jëm ci ak tab, ni ko Ibnul Muhalla woykatam boobu waxee ni ida htazza lil maarufi wartaaha lin nada wa ata hataa samhi gayril muannabi fa daniya min maanin wa kaabin wa haatimin wa min haramin harimin dani wa dani wa alil muhallabi. Mu ne sëriñ bi saa bu jógee jëm ci yiw mbaa mu sikaréew jëm ci ak tab de, bu ma tudd Mahan, bu ma tudd Kaab, bu ma tudd Xaatim, bu ma tudd Harim, bu ma tudd alil muhallab, ñu ñëpp bàyyi leen du seen morom. Mu ne sëriñ bi radiyallahu anhu àgg na ci ak jot na dayub tabe, ndax bokk na ci ak tabeem méccam boppam, te mooy jëmmi boppam la jox baayam rek di ko liggéeyal, lépp lu mu am jox ko. Joxe sa métier nag te booba dencoo luy toll ni naqiil mbaa fatil, kon loolu dara féetewu kaw. Te it arab yi dañuy wax ne al juudu bil izzi fawqa al juudi bil karami, tabe ci daraja nag moo kawe tabe ci alal. Mu wax ni mësta nay ci dara gannaaw bu mu xasee joxe métier bopp moom, muy jëm boppam liggéeyal baayam ci lépp, waxtu yëpp mu jox ko baayam, dara mënut a rëy ci moom, ci kuy sàkku mbaa ku yelwaan mbaa ku ñëw di ko siyaare si mbaa ku mën a doon mu gis mu yaayoo ko rek, lu ne mën na ko jox ci àdduna. Ndax gannaaw bu mu amul lu dul benn tëb da koo joxe, amul lu dul mel boobu nangu koo joxe, amul lu dul Benn fas bu muy war nangu koo joxe, amul lu dul téere yam daan sukkandiku ba noppi nangu koo joxe. Kon dara dootu mën a rëy ci moom, moom sëriñ bi radiyallahu anhu. Amul lu dul mbayam joxe ko ngir rek doyloo Yàlla ak dëggatloo ko ak dëddugum dëddlu Yàlla. Wuute lool ak seytaane, te fekk seytaane moom jamono bu ne li suñu Borom wax ci Alxuraan rek, ash-shaytaanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha, mu daal di juyoo ak seytaane ci loolu yi mu koy dalal, wéeru ci Yàlla. Moo tax Yàlla musal ko ci seytaan, sorelal ko ak ñàkk, sorelal ko ñaawteef, dëggalal ko ab daalam ba mu ko daloon moom suñu Borom, muy ak njëggal ak dogu ak ngëneel lu yaatu. Métier la joxoon waajuram, Yàlla dajaleel ko métier yi ak way ak borom métier yi, ñu di ko defal lépp lu mu bëgg ci ay mihraab ak i jàkka ak i jumtukaay. Kenn ku ne ci ñoom rek la muy lijjanti lépp mooy lu bégloo sëriñ bi. Bokk na ci tabuk sëriñ bi ak mbaaxam ak itteem ju rëy, képp kum daan dégg ñu koy askanale ci wilaaya mbaa muy boroom xam-xam bu ñu xam, dana ko jéem a xam, jokk ko, di ko yónnee alal, di lu mu mën ci lu rafet jëflante ko moom. Ndax alal yi mu daan joxe jamono bu ne alal jaa ko fay dikkal, waaye ni Xajjaaj dëddu woon tabaala, sëriñ bee ko gën a dëddu alali àdduna ji koy dikkal. Ni sëriñ bi dëddu woon alali àdduna ji koy dikkal moo raw na Xajjaaj dëddoo woon ci tabaala. Tabaala dañuy wax ne dëkk bu ndaw la bu nekk ci Yaman. Xajjaaj bañ ko fa yebalee mu ñëw ba jub ko, wax gédd mi ko anam ndax soreeti na, mu ne ko janj bi moo dox si diggante ak moom. Mu ne ko ah, falu ci dëkk bu ab janj dox di làq di neexuma dara, daal dëpp. Sàmmonteeg sëriñ bi radiyallahu anhu bokk na ci ak sàmmonteem lépp lu doxoon digganteem ak ay mbokkam ci luñ bokk ci donn ko mu bokk ko ñoom rek da leen ko bàyyi. Lépp lu mu donnoon bokk ko ki mbokk da ko bàyyi ñoom ko bokk rek ngir sukkandiku ci Yàlla ak doyloo ko. Magam sëriñ Mamoor Jaara ak nijaayam sëriñ Bousso bi, mboolem jaam yi ñu donne woon ca maam yi da leen ko bàyyi. Bokk na ci ak sàmmonteem, sàmmonte gum sàmmonte bi nangu wut a dëkk, nangu wut a bay ci suuf sii muy suuf Mbàkke Bawol sii nga xam ne mi ngi jóge woon ca Maam Maram, dem nag ci béréb boo xam ne kenn mësu ko moom ci li ñu xam, sanc fa ngir dafa jaamu Yàlla ak dafa liggéey. Bokk na ci sàmmonte sëriñ bi radiyallahu anhu li nga xamante ne kenn ci taalibe yu mag yi moo ko nekk la ku ñuy wax Maxari Ja. Maxari Ja dafa wax ni sëriñ bi dañ daan wax ni leen daray jàmbur da bu leen ko jege, di ko wax ay yoon yoon, bu leen jege daray jàmbur. Mu ne bokk na ci ak sàmmonteem ni gis naa benn bis, moom loolu sëñ Basiru mooy nettali ni gis naa benn bis ab jaam ñëw ci kenn ci taalibe yi, ab jaam boo xam ni kenn ci dongo yee ko moom ci lu dul ndigalul ñam ko bokkal. Kenn ci dongo yi dafa am jaam boo xamante ni daf ko bokk ak mbokkam, jaam ba ñëw bokk ci liggéey bi di liggéey, nekk fi lu yàgg. Ba mu liggéey lu yàgg itam moom mi di sangam bi mu set si woon ci daara ji dafa am ñu mu bokkal, ñu mu ko bokkal, te ñooñu joxewuñu woon ndigal ci mu ñëw di liggéey ci liggéey bi. Bi ko sëriñ bi déggee dafa wax taalibe ni leen digal leen ko mu dellu ci sangam yooyee, te bu leen nangooti lu mel nii muy tàbbi ci biir liggéey bi, te na ngeen xool fan yi mu fi am, ngeen xayma li mu fi liggéey, ngeen jox ko sang yi, ngeen jox ko kilifaam yooyu. Loolu bari na lu mu koy def lool, di taral lool ci seex yi ba yor mbooloo mi ci lu mel ni lii, bari bañ rek ñu dugal ci dara luy nur lu lewut. Sëñ Bachir nee na sàmmonte gi sax moom fàttali sàmmonte biir gam daan sàmmonte ak ni mu daan contrôler diggante ak borom. Mu ne misaal bi ma la ci jox rek mel lay doon nga xiyaas yi ci des, mooy ni waxtu farata, waxtu wi farata ji joxe, bu ñu war a joxe farata, waxtu julli bu jotee nangu kenn defal ko ci dara te dangaa joxe farata ji ba noppi. Neen taalibe bu misaan nekk ci ab liggéey bañ taxawal julli, kenn du yëngalati ab bant, bant rek kenn du ko yëngalati ba dara ba ñuy julli ba noppi. Bu fekkee nit dafaa ñëw ku xamut secret bi, ku xamut doxin woowu yi ci sëriñ bi, mbaa mu doon gan ba tax mu liggéey dara ci jamono yi waxtu julli bi, ci waxtu wi ñu war a jullee, bu dee lu mu doon ràbb la, bu dee lu mel ne aw sàkket ba, dañ koy tiri ba mu set wecc, la mu fa jot def ñu defaraat ko ginnaaw bu ñu jullee ba noppi. Waaye la mu fa jot liggéey ci jamono julli ji moom, sàmmonte ak àqi borom dina tax day wax nañ ko tiri ba mu set, bu jàllee ñu doon ko defaraat. Bëccëg weeru koor du ci nangoo liggéeyloo kenn ku wóorut.
Wóorut ba ci weeru koor du la ci def loolu dara. Nee na bu ma dee ba àgg ci di waxtaan ci maqaama yi nag, danaa la indi lenn ci ab jubluwaayam incha Allah ci ni mu la doxe ci noonu. Wa huwa wallahu waliyu tawfiq wa huwa alhaadi bi mannihi ila sawaai tariq. Kon boo léegi ñu dugg ci fànnu tasawuf, mu doon dërsu ñeenteel bi insha Allahu taala.